Maaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Dado Niang, maa ngi am 21 at, maa ngi jàng ci université bi, nekk ci sama deuxième année. Maa ngi fi teewal goxu Diamaguène Sicap Mbao. Thème bi dama ko tànn ndax dama gis ni jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox boobu, bari na fa ñoo xamante ni tey ñi ngi liggéey ci milieu professionnel bi, mais itam ñi ngi yor seen njaboot di ko gérer, di boole ñaari liggéey yi. Ma gis tamit yenn jafe-jafe yi ñi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, ñenn ñi mu leen di jaral sax ñu bàyyi benn bi di dem ci beneen bi ndax jàpp ne mënuñ boole ñaari. Ñeneen ñi aussi jàpp ni ñaar yëpp mën nañ ko boole ci seen njàmbaarte googu nga xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Loolu moo tax ma tànn thème bi ngir wan askan wi seen njëriñ ñoom ak seen njàmbaarte ci thème ci milieu boobu noonu. Li nga xamante ni moom mooy sama xalaat ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi, ay jàmbaar lañu, waaye itam soxla nañu lool ku leen may loxo, te ndimbal loolu bu yegsee ci ñoom dinañ am ñu leen jàppale, mais ñoom ci seen bopp duñu def li war pour ñu mën a am benn développement bi, maanaam ñu mën a yokkute benn yokkute bi nga xamante ni moom moo ci war. Am na ñoo xamante ne nag xaaruñu benn yoon ku leen dimbale, te terewul ñu ngi def lépp li nga xamante ne moom la ñu war. Kon li ma gis moom mooy jigéen bu nekk war na góorgóorlu, te jigéen bu nekk aussi li nga xamante ni moom moo di milieu professionnel, maanaam liggéey wala jàng, waru ko mën a tere gérer li nga xamante ni moom moo di sëyam. Bu ngeen ma bëggee voter nag, da ngeen di aimer li nga xamante ni moom mooy vidéo bi, ngeen amee ko commentaire ci, te aussi ngeen abonné ci page yëpp, incha Allah.
Ñu ngi fii Diamaguène Sicap Mbao, ñu toog ak soxna si nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanal tey ci suñu thème bi di situation d'une femme mariée dans le milieu professionnel et les impacts en cas de crise.
Maa ngi tudd Fat Ndaw, dëkk fii ci Diamaguène Sicap Mbao, quartier Moussa Camara. Situation bu metti la parce que nga yor ay xale war a xëy liggéeyi, macha Allah, metti na, mais tamit takk suñu ndigg rek, xam ne tamit góor baax na, jigéen baax na daal. Il faut ñu daan suñu doole pour indi ci njaboot gi. Waa ay tardement ak jafe-jafe mënul ñàkk parce que tey boo yoree ay xale, macha Allah, ñu xëy war a jàngi, il faut nga def ay nga sacrifié wu ba nga xam ne dinañ egg à l'heure école. Te tamit liggéey bi yenn saa yi mu am ay jafe-jafe parce que xam nga ku nekk xam nga embouteillage bi ci région de Dakar metti na trop trop, mais nag il faut ñu góorgóorlu daal.
Fat Ndaw, jafe-jafe yooyu nga xam ne danga koy jànkonteel ci sa bërëbu liggéeyukaay, est-ce que ci xale yi itam doo jànkonteel yu ni mel yenn saa yi ñoom, est-ce que duñu sentir benn manquement wala benn vide daal, sentir na seen yaay daf leen di faral di wéetal, du fi nekk lu bari ak yooyu noonu?
Waaw, parce que xale yi sax du ñu naan man da nga war a bàyyi liggéey bi nga toog. Ma ne leen avec scolarité yi, bu ma bàyyee liggéey bi du ma leen mën a fayal scolarité, parce que xale yi bu ñu sañoon daal tout le temps damay toog ak ñoom, mais tamit il faut ma daan sama doole pour. Non, ñun man Yàlla def na bokkuma ci ñooñu parce que ni ma daan liggéey avant pandémie bi rek ba léegi noonu lay liggéeyee. Xëy na nag horaire yi changé na tuuti, mais macha Allah terewul daal bu ma xëyee 8 heures de temps yi ma doon liggéey rek moom lay liggéey ba léegi.
Kon Fat Ndaw daal, gis nañ ni sa situation daanaka daal dara changé wu ci léegi ak précaution yi nga xamante ni moom la ñu war a jël, mesure barrière yi ñu teg, nga wax xam ne xale yi da leen war a sàmm ba ñu war a moytu génn beeg yooyu. Est-ce que di dem di liggéey bi di nga mën di surveiller xale yi comme nu mu waree ci situation bi ñu toll?
Non, loolu doo ko man parce que xale yi fii, surtout maa ñun fi ñu nekk banlieue, xale yi kenn mënu leen téye fii. Xale yi kenn mënu leen téye, boo leen téye benn 10 minutes dañuy jekki dawaat dem, nga nekkaat fi di wax. Xale yi daal fii moom ci banlieue bi kenn mënu leen téye parce que ñoo ngi ci mbedd yi di football, ñoo ngi ci lu nekk daal, macha Allah.
Ayca Fat Ndaw, lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi fii ci Diamaguène te ñu nekk même situation que yow, nga xam ne dañuy boole ñaari mu gérer njaboot gi ak liggéey bi, lan nga leen di wax?
Ah, nañu góorgóorlu rek, jàpp teew bàyyi, parce que dëgg la njaboot gi dëgg la, parce que doom trésor la, mais tamit il faut ñu liggéey pour mën a jàppale njaboot gi. Parce que tamit góor ñi bañuñu, mais mënuñu lépp, il faut ñu liggéey.
Ñi nga xam ne daf leen di jaral ñu bàyyi liggéey bi ñëw ci kër gi, wala ñu bàyyi kër gi, yenn saa yi mu gis ñoo xamante ne peut-être sax mën na leen indil ay divorce ndax ñaari ñu bëgg a boole te duñ ko mën, ñooñu danga leen di blâmer wala lan nga leen di wax?
Non, blâmé wu ma leen, parce que am na góor ñi nga xam ne ñoo war a dawal compréhension, parce que tamit jigéen ñi il faut ñu liggéey, parce que góor baax na, jigéen baax na, jigéen ñi il faut ñu liggéey, parce que tamit jigéen toog ci kër gi rek warul nekk. Jigéen daal il faut mu am activité daal bu mu war a def.